Bul ma yeb. Si yaa ngi dégg, yow lay ibbi lëfal ndem waxal kaña poor dama katt lëfal ndem wuyu, yow lay waxal. Sa lentil yi di mel ni ndey sa cokk yaay, yow barki Seydina Mohamed, yow fu ma la jàpp dinaa rax sa lëfal ndey. Yow amul, yow man non, yow hôpital laa nekk, sama gel bi ndey woo ma, mu ne ma yow yaa ngi koy envoyé message, lu tax nga koy kat lëfal ndem envoyé message? Yow boo xooñee mënoo dem kat ndey si cagay bro, soo xooñee ma kat ndey si cagay da nga bàyyi sama gel. Man nekk man di neexalee, nekk ma boo yooyu di naan ay aadamo yi de, man lijjantiwuma sa lëfal ndey, barki Seydina Mohamed, man lijjantiwuma. Est-ce que yaa ngi dégg kaña poor? Est-ce que yaa ngi dégg lu mu lay wax? Yow sa yaay bu mu lay jur ndey si hôpital bi, xam naa boobu jour boobu moom daa miir, bu la gisoon nii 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 tëkk day rey sa ndey si sensi. Parce que yow kan moo lay gis di la jur? Yow kaña poor, kan mooy gis sa ndey di la jur?
Pare.
Lépp gi lépp rek ginax bi la, ginax bi sa papa ginax la, ab ginax la, sa papa ab ginax la, du góor dëgg, kooku du góor dëgg. Sa yaay góor dëgg moo koy kat, d'accord? Est-ce que yaa ngi dégg ndey lu mu lay wax? Yow sa papa laa la wax, du góor dëgg, kooku ab ginax la, moo tax nga judd doon kaña. Yow xool nga sa bopp. Adamo, yow xool nga ndey sa bopp laa wax, yow xool nga ndey sa bopp.
Pare
Ah non, yow xool nga ndey sa bopp laa la wax.
Non, dëgg la.
Yow sa papa góor dëgg la, du sa papa bu nekkoon góor dëgg yow doo juddu di mel nii. Sa baay du góor dëgg, sa yaay góor dëgg moo koy kat. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg la wax? Te nga bàyyi di bis boo bindeetee ndey sama benn gel damay rax sa lëfal ndey. Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Du ma nekk fii di foo ngi dégg, kenn xamewuma loolu. Bul ma ndey yëngal, bul ma ndey yëngal.
Mais pare.
Bul ma ndey yëngal bro.
Pare.
Non, bul ma katt lëfal ndey yëngal laa la wax.
Waaw, dama ne ndax pare nga.
Non, déglu ma.
Wax ma ndax pare nga nag.
Yow du ma nekk ndey fi naa ma ay pare nga préwo.
Da ngaa pare.
Bàyyil di bind ndey sama gel, yow ñàkkoo ndey jom.
Wala neen def pause nag, sànq ba tey maa lay déglu, gars yi dañoo bëgg a déglu nag, ma wax tuuti xalaat.
Déglu ma, man nekkuma ndey fii di lii di.
Déglu ma.
Bi bàyyil di bind sama gel yi, bàyyi boo bàyyee bi di bind sama gel yi, barki Seydina Mohamed, sa direct dootuma ko lëfal ndem dugati, damay bloqué sa lëfal ndey. Xam nga ma xamante nañ fii laa dindi ndey sa débonné, da nga ma abonné woon, ma dindi sa ndey, nga ñëw abonné waat ma.
Man maa dindi sa abonné, yow maa lay may bës di.
Yow doo Yow yaa mën a ndey duul, yow abonné woo ma si ñaar.
Yow maa lay invité. Xaaral, xaaral ma daqaar sa ndey. Yow rakk ji poro ku la xam, rakk ji man maa lay jël di la sarax, nga may message di ma dimbali pour ma jël la, pour may la bës, nga may sarax. Xaaral ma pare tegal message yi, monté ndayam screen ko, dugalal la ko, taggaare la, dootoo ko defati. Da ngay mën a du rek yoo xam ak baaxul. Su ma waxee da ngay tiit ba téléphone bi day wat, ndax xam naa waaway nga yor, maanaam sa connexion nii lay def, sa kanam di def nii, boo dee wax sa gémmiñ gi nii lay def, sa téléphone di def nii, waaway nga yor. Moo tax mënumaa wax ak yow, dama la doon bàyyi nga eggale ma doog a wax, parce que ñun ñaar buñ waxatee woon ci réseau bi sa téléphone du ko attan, affaire bi day kale. Moo tax ma la doon may ngay wax, ndax amoo xaalis boo jëndee téléphone, loo tax ma lay may ngay wax, comprendre nga? Waaw. Deuxième bi mooy rakk ji boro sa gel yëpp bàyyi nañ la ñëw ci man, parce que yow mënoo kat, dof nga, góor jigéen nga, wéroo. Li ma la wax nag moom laa lay répéter. Coca Cola bi nga doon naan léegi, sa lëfal ndey usine Coca ba fa nekk maa ko fa déposé, fa nga dugg sa data yaay rocci benn cola naan, maa leen ko sarax ndax sa papa amul lu mu lekk. Sa yaay day jaay lëf li pour nga dund, pour nga yow, pour nga lekk rek. Sa yaay day dem Colobane si biir tubéy ji juutu ñu koy katt ci tuun pour mu mën a am xaalis bu mu la yoree yow. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu laa bañ, moo tax ma profité jël samay responsabilité dugg sa tata ndey installé fa usine Coca. Fa nga dugg noonu nag ci usine Coca bi ngay roccee Coca bi di naan noonu. Coca boobu ngay naan sa lëfal ndey la jóge te xamoo ko. Yaa ngi dégg? Ak am na yeneen fabrique yu bëri yu nekk fii, Coca yi di indi sa lëfal ndey lay jóge. Am na yoo xam ne sax dañ ma ciy woone ma xanaa Coca bi daa fanaan, ma ne ko déedéet, sa lëfal ndey xeeñ rek. Maanaam sa tata yaay xeeñ gi mu xeeñ moo tax Coca yi bu ñu ñëwee gars yi dañoo yàq, tubaab yi dañoo yaakaar ne dafa supprimé.